Jëf, ñu ngi leen di gërëm. Asalaamaaleykum, bisimila leen ci xabaar yi. Li ci gën a fës: 40 fan gannaaw Pâques, 10 fan laata Pentecôte, tey ci alxemes gi la chrétien yi di màggal Ascension. Feet la buy mandargal yéegub Yeesu Krista ci asamaan gannaaw ba mu dekkaliko. Tabaski, 7 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal lay doon. Commission bi sentu weer bi ne démb la weer wi feeñ ci ay gox yu bari. Sénégal bi ñu bokk mooy turi mouvement bi bees bi Barthélémy Dias, meeru Dakar ba woon, lancé ni ki démb. Sëy ba tas na digganteem ak Khalifa Ababacar Sall. Barthélémy Dias nag xàll yoonu boppam, tey woo ñëpp ngir ñu ñëw jàpp ci combat bi, ndax ne liy baax Sénégal xeeñul neex. Tàggat yaram des na ci ànd ak Mohamed Jo Diop. Ganu xibaar yi, Mariama Mbodj Diallo, moom mooy coordonnatrice cadre intersyndical de l'informel. Bokk na ci li mu waxtaanee ak Amadou Sabar Ba, réforme gi ñeel code du travail. Abdou Thiam moo fare ci machine bi.
Barthélémy Ngom.
Jërë ngeen jëf mbokk bi, mbokk yi ci ànd beeg ñun. Xibaar yi ñu tàmbale ko tiis bi ñel immigration clandestine, mu di Barça wala Barsaq benn fële ca El Hierro ca Espagne. 7 nit ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba gaal ga ñu duggoon suuxee. Gaal googu nag ñu ne Mauritanie la bàyyeekoo. Lu toll ci 152 nit ñoo ca newoon, ñi ci ëpp ci ñoom Mali, Guinée ba ci sax Sénégal wala boog sax Mauritanie fa la ñu bàyyeekoo. Autorité espagnole yi nag jot nañu wëllu ñenn ci ñoom. Mu di tiis boo xamante ni mu ngi am 5 fan gannaaw ba ñu ko defee ci biir géej gi. Lii nag tentative de meurtre la fële ca Dialakoto village, dëkk la bu nekk digganteem ak Tambacounda 10 kilomètre. Benn coow loo nga xamante ni daal mu ngi tukkee ci mayo. Tiis xaw na fa am. Benn élève bu toll ci 15 at moo daal di jam ay xaritam. Ñoom nag nee nañu nag dañu nekk di sol mayo ba nga xamante ni daal mayo équipe am la. Ki nga xamante ni moo def lu ne mel nag ma nga ñu téye ci garde à vue. Ñu wéy ci xibaar yi. 40 fan gannaaw Pâques, 10 fan laata Pentecôte, tey ji alxames yemook 29 ci weeru mai, ci la chrétien yi di màggal Ascension. Ascension nag mu di yéegub Christ, Yeesu Christa ca asamaan gannaaw ba mu dekkaliko. Ci loolu ñu teewlu ci Abbé Théodore Mendy, moom mooy chargé communication archidiocèse bu Ndakaaru, kàddu yi mu dénk Jean Paul Ndour.
Mbokk mi, tey ànd ak jàngu catholique bu sell bépp, ñu ngi xumbal xew tewu Ascension, 40 fan gannaaw Pâques. Laata sax waajaloon na demam itaalibeem, Christ bi dina leen dëddu, dellu ca ndeyjooru Yàlla Baay bi. Laata ñuy gën a xóotal ci xew tegu ni la mel, nañu wax ni soo bëggee nit te mu doon dëgg ci yow, doo bëgg dara lu ko dal, doo bëgg dara lu ko metti. Da ngay bëgg suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ngay jàkkaarloog moom, di diisoog moom, di séddoog moom coono ak bànneexu àdduna si. Soo bëggee nit, day am wàll gu rëy ci sa dund, sa jëf, sa melin, sa nekkin, rawatina ci sa xol. Soo bëggee nit, mbokk mi, day doon lépp ci yow. Waaye li doy waar ci suñu xoolinu nit mooy ki nga bëgg ba mu toll la foofu, da nga yeewu bés dootoo ko gisati.
Mu ngoog Abbé Théodore Mendy ci Ascension bi nga xamante ni chrétiens yi ñu ngi koy màggal niki tey ji. Fetu tabaski bi ñu jógmal 7 fan ci weeru juin lay doon. Loolu nag xalif généraux yu njabootu kilifa diine yi ci réew mi daanaka déggoo nañ ci. Loolu la El Hadj Oumar Diène xamle, bokk ci ñiy séntu weer bi. Nee nañu nag weer bi feeñ na ci ay gox yu bëri ni ki démb. Président des imams et oulémas, bokk ci commission bi séntu weer bi, ñu teewlu ko ci gannaaw ba ñu séntoo ba noppi.
Mbokku julliti, mbokku ilimaan yi, mbokki Sénégal, ñu ngi sant Yàlla suñu Borom, di julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam, di leen andil xibaaru weer wi. Séntu nañ ko ci bésu tey bii, séntu lu it nañ ko ci réew mi yëpp. Jot nañu xibaar yu bari yu egsi ci ñun, war nañu weer bi feeñ na, jóge ci kër xalif généraux yëpp. Ñu juboo ceeg ñoom it, juboo ceeg imam yi nga xam ne ñu ngi ci 14 régions yi ak 46 départements yi, ñëpp dëggal ne weer bi feeñ na. Kon nag bu fekkee ne noonu la te it noonu la, alxames 29 mooy nekk fan bu jëkk ci weeru aj bi wala weeru Tabaski ji. Ñu jàpp ne samedi 7 juin 2025 mooy nekk bésu julli gi, maanaam ñu koy wax bésu Tabaski ji. Samedi 7 fan ci weeru juin bi ñu nekk mooy nekk bésu Tabaski ji, incha Allah. Ñu ñaanal ñëpp jàmm ak salaam bu ànd ak sutura ak barke ci suñu réew ak réew yi ñu wër yëpp ak jullit yëpp. Di ñaan it Yàlla nangul ñu te barkeelal ñu, Yàlla nga ko julli ay yoon.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
6 simili gannaaw 8 waxtu, xuus ci xibaar yi. Sénégal bi ñu bokk mooy turi mouvement bi bees bu meeru Dakar ba woon Barthélémy Dias lancé démb. Wone ne nag sëy bi tas na digganteem ak Khalifa Ababacar Sall. Barthélémy Dias nag xàll yoonu boppam te di ci woo ñëpp ngir ñu nee na ñu ñëw jàpp ci combat bi, ndax ci gis-gisam liy baax Sénégal xeeñul neex. Démb la ko xam lépp type déclaration gu mu doon def ci teewaayu Ndongo Ka.
Ñëwuma fi nag tey ngir.
Barthélémy Dias daal di jël yoonu boppam ci wàllu politique, dëggal ni daal dinay tàqalikoot Khalifa Sall, moom mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru, daal di taxawal nag mouvement bu yees bu ñu tuddee Sénégal bi ñu bokk.
Kon nag li may door tey, ñu ñëpp a ko bokk.
Ci biir kàddoom, Barthélémy Dias dellu si waat ci tolluwaay réew mi, mu ni kat ak fii jamono toll, ku ne xam na ni réew mi féppay metti.
Réew mi ñi mel ni cin bu bax, fépp tàng. Ko wax ak ko waxul, fépp tàng jër.
Waaye li ci gën a doyatiwaar ci jafe-jafe yi sénégalais di dund, Barthélémy Dias jàpp ni kat mooy di ni waxi kese ci ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi daa feesul biir.
Ñuy wax ay waxu pétrole, dañu bëgg a gëm ne ni que Sénégal ñëpp ngi gis seen bopp ci njiit yu fi ilif Sénégal. Ñuy woote ay croissance. Dama ne ñuy toog fii tey di woote naataange biir Sénégal, xanaa du suñu Sénégal bii la ñuy wax? Te képp kuy sénégalais tey am nga tiitaange ci dëkk bi.
Ak fii jafe-jafe yi toll, Barthélémy Dias jàpp ni lenn kese moo war, mooy ñëpp booloo nag ngir fexe ba yëf yi daal dee soppiku.
Bis ni ki tey woo naa képp kuy sénégalais, tàllal ko suma loxo ndax ñu mën a soppi suñu taxawaay ak suñu doxalin ci nu ñuy gisee suñu réew. Kon nag maa ngi leen di woo ci di ngeen xam ne ni weesu na sama jëmm ji.
Discours am bi nag ñu mënees koo jàppee appel du 28 mai 2025. Moom Barthélémy Dias daal di posé acte boo xamante ni da koy may ngir mu daal di relancer waat lii di carrière politique am, donte ni moom maire bu Ndakaaru ba woon waxul nag li yéeneem dëgg-dëgg ci li nekk ci sunu kanam.
Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu amul gis-gis ci ëllëgu Sénégal.
Mu ngoog, Barthélémy Dias mi lancé démb mouvement boppam tuddee ko Sénégal bi ñu bokk. Ñu wax ci dialogue politique bi nga xamante ne njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ubbi na ko démb. Réaction yi ci aju nag moom bari na lool. Ñu bëri ci acteur politique nag ñu ngi rafetlu, ndax ne gis nañ ci benn volonté soobu ci ay réformes yu baax. Daal dinañu it rafetlu discours bi nga xamante ni njiitu réew mi def na ko, mu di discours bu ñu méngaleeg discours bu rassembleur, maanaam dajale ñëpp. Donte nag am na ñeneen ñu gisee safaan wa, ndax njiital Force paysanne moom dafa gis ne dialogue politique bi ni mu tàmbalee nii dafa wone ne dañu ko bëgg a wekk rek ci mbiru politique, te am na yeneen yoo nga xamante ni ñor na lool société bi ci jamono ji. Abdou Diouf Diagne.
Rose Wardini bokk ci way politique yi nga xam ne ñëw nañu wuyu si wooteeb njiitu réew mi, jàpp nag ne xelam daal dinay dal ginnaaw bi nga xam ne nag daal dina koy déglu.
Dalal na suma xel parce que suma préoccupation yi ma amoon yépp, moom wax na ko ci discours am, mooy daanaka lépp li nga xam ne dina fi jot muy consensus fort, dina ko jël appliquer ko pour que ñu mun ko respecter.
Candidature am nag ñu gàntaloon ko ci élection présidentielle yi ñu weesu. Ibrahima Sissoko nag moom li mu bëgg moo ñu gën a bàyyee xel ñi nga xam ne ñooy candidat indépendant yi.
Te soo xoolee ñin li ñu recalé woon, c'est problème mu parrainage la woon, mais ni ko parrainage nu mu demee woon déjà baaxul. Donc lii baax na tey ñu waxtaanee ko, teg waxtaanee ci parrainage yi, waxtaanee ci processus électoral bi, waxtaanee lépp loo xam tey dinañu permettre ñu mën a teg xam ne ëllëg du mën a am ay parparloo, du mën a am ay xëccoo.
Ci discours am nag njiitu réew mi xamle ne 386 partis politiques yoo xam ñoo nekk ci biir réew mi, 14 képp ñoom ñoo ci nekk en règle. Ki jiite parti Ensemble Sénégal nag jàpp ne moom ànd na ak njiitu réew mi ngir nag ñu daal di wàññi parti politique yi.
Ci dialogue bi dañuy inscrire ci commission yi, ñu débattre ci thème yi yëpp. Rationalisation parti politique yi, président wax na ci discours am, parti yi dañu bari, mais je pense que loolu yëpp il faut ñu xoolaat ko, ñu encadrer ko pour que parti yëpp mun a respecter réglementation bi.
Président Force paysanne nag moom bokkut ak ñoom gis-gis. Moom sax dafa dem ba jàpp ne dialogue bile way politique yi képp ñoo tax ñu daal di koy amal, dañ cee bedd ñu bëri ci askan wi le.
Am na ñoo xam ne nag fi mu ne nii ay politiciens lañ foog ne Sénégal daal diggante aéroport Blaise Diagne la yem, Primature, Assemblée nationale, présidence de la République, léeg-léeg ñu boole ci obélisque wala Rëbës gañ leen yóbbu. Ñun nag dañoo jàpp ne tool yii, winde yii, tefes yii mooy Sénégal. Tey boo xoolee ni ñuy joxee kaddu yi rek, da ngay jàpp ne boolewul lu ci. Bu fekkee dañoo dem nag ba jël yëf yi def ko ni rek lawbe ak mbaamam, naa fexe daal ba jekko sama mbaam mi wutaat sama yet wu rëgër rek toog seen kaw, amaguñu jàmm ji ni laaj.
Dialogue bi nag dina daal di wéy ba 4 fan ci weeru juin ci centre de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Mbow, porte-parole adjoint bu APR, moom li mu xamle moo di seen parti di APR mandatewul kenn ngir mu dem teewal parti bi APR ci dialogue boobule. Moom Abdou Mbow nee na nag ci geneen wàll TDR yi nga xamante ne groupe parlementaire bu PASTEF nee na jox nañ ko waa APR, Abdou Mbow nee na loolee amut. Mu ngi sàkku ci gouvernement bi sax ngir bu ñu dialogué ba noppi, la cay tukkee nay conclusion ñu fexe ko soumettre ci référendum ci bañ ko jàllale ci Assemblée nationale. Ñu teewlu ko ba ab pàcc ci waxtaan gi mu seq ak Ibrahima Diamé.
Ni APR teewul ci dialogue ba, yónneewu fa. Loolu dama bëgg mu leer parce que ñun suñu parti dañu décider ne demuñu dialogue bi, yónneewuñu fa. Ñi fa dem sax dégg nga leen ñu wax ne ñoom représenté wuñu APR. Loolu aussi il faut que vraiment mu leer.
Mais dafa mel ni ñoom respecté wuñu seen
Waa, déggoo li ma wax. Xam nga dama ne da nga laaj APR, ma ne la APR demul, yónneewul.
Waaw.
Loolu dama bëgg vraiment mu leer.
Ñi fa teew nag, nan la ko APR jàngate?
Waaw, xam nga déggoo li ma wax. Yow, man porte parole adjoint APR la. APR demul, yónneewul. Leneen li nga xamante ni nag keneen moo ko def, boo ko gisee nga laaj ko ko. Pour ñëwaat nag ci li nga wax léegi. Ndax dégg nga ñoom président groupe parlementaire bi ne parti yépp jot nañ terme de référence. Loolu dëppoowul ak li am, ndax loolu bu ko waxee waxul dëgg. Ndax ñun ñi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo def ñuy première parti bu opposition ci wàllu baat, loolu defuñu ko suñu bopp. Sénégalais yi dañoo dem élection, ñu jox ñu ay baat ne ñu yéen ñi bu ñuy paasee yéen a ci topp, yéen la ñu woon. Bi ñuy yónnee ay termes de référence, yónnee nañ ko parti yépp, ñun yónnee wuñ ko. Mais dama ne bu fekkee ne ils sont courageux te li ñuy wax dëgg la ci ñoom, bu ñu amee lu ñu bëgg a soppi, nañu dem ci peuple bi def référendum comme ni ko président Macky Sall defoon. Sénégalais yi ne kat d'accord nañ wala d'accorduñu.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Intersyndical bi boot liggéeykat yu ISRA, ñoom nag ne ñu boo moytuwul fii léegi fan daañu soobu cib grève su fekkee autorités yi dañoo wéy di leen di tànqamlu. La ñuy ñaawlu mu di absence de soutien, maanaam ndimbal gi nga xamante ni daal dafa war a jóge ci nguur gi ñëw ci ñoom ngir seen projet yi ñu sumb mën a ñoŋ. Secrétaire général ba tamit la muy ñaawlu ca ISRA moo di ñàkkum chercheur ci ay secteurs yu bari nag. Mu ne chercheur daal amatul ci réew mi, ba tax na yooyu di ay doléances ñu soumettroon ko autorités yi te ba fii amuñ ci benn tontu. Docteur Issa Faye ci jokko beeg Aïssatou Sow.
Syndicat yi nga xam ne ñoo tënk ci intersyndical ISRA, ñoom ñoo génne bataaxal pour si li nga xam ne moo jëm ci wàllu jafe-jafe yi nga xam ne ISRA mu ngi koy dund ci li nga xam ne moom mooy mission. Xoolee ci wàllu jiw bi, ISRA def ci am wàll bu rëy, mooy li nga xam ne jiwu Sénégal bu ñu lañ koy tàmbale. Waaw, li nga xam ne mooy jiw bu njëkk bi ISRA war a def, bu ko deful daanaka li des yëpp mënut a nekk. Boo jógee ci loolu nga jëm ci wàllu li nga xam ne mooy jur gi. Jur gi dañ ko war di ñàkk, buñ ko ñàkkul dafa am ay feebar yu bare bare yoo xam ne sax am na yu ci bees yu bees yuy feeñ. ISRA moom mooy defar li nga xam ne mooy vaccin yi ñuy ñekki jur gi. Waaye nag gis nga jàppale bi ñu waroon a jàppale ISRA ci wàllu ñekk boobu, ci wàllu vaccin yooyu ñuy defar, yooyu yëpp jàppale bi dafa des. Kon mën nañu wax ne jàppale bi daanaka sax tollul noonu. Ñu ne ci bu ñu jógee foofu, ISRA dafa am ay jafe-jafe yu bare bare yoo xam ne ci wàllu budget. Xam nga ISRA dafa soxla ay borom xam-xam yu am expérience ci lu jëm ci wàllu nan la ñuy toppatoo mbéyum Sénégal ak lépp li nga xam ne mooy jur gi. Borom xam-xam yooyu daanaka mënuñoo toog ISRA, parce que ISRA fi muy toll nii dem ci yeneen bérébu liggéeyukaay sax mooy gën, parce que ISRA boo ko xoolee budget bi ñu koy jox dafa tuuti ba nga xam ne problème yu baree bare bare dafay bëri. Maanaam tey mën nañu wax ne février 2024 ba léegi ñu ngi koy xaar pour ñu signer ko rek, ba nga xam ne nii règlement d'établissement bu bees bi nga xam ne nii gouvernement bi signé na ko pour mu nekk li nga xam ne ci noonu la ñuy loolu la ISRA war a doxee. Loolu ba léegi grille salariale boobu mënul génn, te grille salariale boobu amul dara lu ci changé. Benn classe la ñu créé boo xam ne ni amutoon ci grille bële rek, donc amul benn incidence financière.
Bu mu am jógee foofu, li nga xam ne nii mooy voyage d'études yi, maanaam gëstukat yi dañu war di gën a dem, ñu leen di tàggat bitim réew. Loolu dafa am lu ñuy wax voyage d'études. Voyage d'études yooyu nag mënul am tant que budget bi motul, doyul. Donc loolu daal ay jafe-jafe yu bare bare la yoo xam ne ñu ngi ci biir ISRA. Ñu loolu moo waraloon intersyndical bi génne bataaxal pour véritablement baax bu baax a baax gouvernement bi, pour que vraiment problème yu mel noonu ñu mën koo saafara ci nu mu gën a gaawee, pour que suñu mbéy mi gën a mën a taxaw, ñu jëm ci li nga xam ne nii mooy souveraineté alimentaire.
Intersyndical bu ISRA mooy yëglu noonu. Ñu wax ci coowal suuf bi fële diggante askanu Koutal Séeréer ak mairie bu Ndiaffate. Du ñàkk ne sax dégg ngeen askan wi ci antenne bile bii pa nag. Mairie ba moo jël kàddu daal di weddi tuuma yi ñi teg ci ndoddam yëpp. Nee na lotissement bi nga xamante ne moo waral coow li te mu toll ci 135 hectares, loolu dañ ci déggoo woon te am nañ ci ay documents yu wóor. Ñu ne nag dafa am loo nga xamante ni daal mënuñu ko nangu ndax da cee am ñu ci di bëgg a làqu di wax naka su dul noonu. Babacar Ndaw mooy président commission domaniale bu commune bu Ndiaffate. Ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Koutal Séeréer, lotissement bi c'est un lotissement de Koutal. Ñu am arrêté autorisation d'arrêté numéro 018 271, mooy numéro d'autorisation de lotir bu Koutal. Ñu am ko en 2021. Bi ñu ko amee en 2021, procédure yi nga xam ne lotissement si la war a am yëpp ñu aw ko, mooy convoqué ñi nga xam ne ñooy propriétaire, borom tool yi, ñu ñëw ñoom ñëpp, ñu toog waxtaan ba déggoo si lépp. Mais ñëpp ñi doon wax démb foofu si point de presse bi ñu doon def, ñëpp jël nañ seen kayit. Foogoon nañ ne état bu lotissement Koutal moom fàtte nañ ko, ñun tourné nañ page bi parce que ñu ngi si yeneen activité. Ñoom nag à chaque moment dañuy ñëw, xaj na dañoo gis ne régime dafa changé, régime ñëw na, mais nag dëkk bi moom dëkk droit la, dëkk yoon la. Koutal Séeréer, en vrai dire, bayetuñ seen tool yi, parce que man li may wax, man témoin laa si li may wax. Seen chef de village ñëw na jël jiwu Njaafat jaay ko, ay terrain jox nañ ko ko mu jël ko. Am na yoo xam ne sax am na nu mu si def, yëg nañ ko, xam nañ ko. Ñu ne nag dañuy def pression si population bi pour wax ne fii kenn du fi dugg. Dañ ko def teg ko si kayit yu leer, mooy que dañoo uti autorisation de lotir, uti délibération, ñëw lotissé, mu nekk une lotissement autorisé boo xam ne état moo yoxe ay kayitam. Kon donc amul lenn lu ñu mën a wax. Ñun lépp lu ñuy wax ay preuve la, ay menaces ak yooyu nag ñun loolu nit ñi weesu nañ foofu. Non, taxawaayu Astou Ndiaye moom teg naa ne taxaw na si bu yàgg, parce que oo la waxtaan, ñu def ay CRD, dem au niveau de gouvernance, dem préfecture, waxtaan si lotissement bi. À chaque moment bu ñu toogee si biir néeg waxtaan, bu ñu génnee wax leneen mbala def leneen. Maanaam ñoom daal seen propre intérêt bopp rek moo leen tax di dox, te benn famille la, mooy la famille Faye. Ñoom ñi ma la limal ñëpp ñu ngi jaay ay terrain yoo xam ne lotissé wuñ ko.
Tontu mairie bu Ndiaffate ci kàddu Babacar Ndaw, mooy président commission domaniale bu mairie ba. Jazz festival jazz bu Ndar tàmbali na, mu war a wéy nag ci 5 fan yi ñu dëgmal. Secrétaire d'État ñu dénk wàllum aada ak cosaan moom moo présider cérémonie officielle d'ouverture bi. Bi mooy 33eelu édition festival jazz bu Ndar. Bakary Sarr nag sàkku ci organisateurs yi ñu collaborer bu baax ak nguur gi, su ko defee ñu gën a ñoŋal, gën a améliorer lii di anam gi ñuy defee festival jazz. Ñu teewlu ko moom Bakary Sarr ci micro Ousseynou Diop.
Waaye célébration bi dafa am impact ci dundinu askan bi, impact ci acteurs culturels yi ak impact ci monde de la culture de manière générale. Kon loolu lu jara gunge la, lu jara téye la, jara it gunge la ci ni ñu koy organiser, ci ñu koy développer, ci biir partenariat, ci biir collaboration ak bépp façon boo xamante ne de permettre festival bi gën a organiser, gën a avancer, gën a it am impact ci biir askan bi. Bi mooy festival bi it moment la boo xamante ne industrie culturelle et créative dañ ci dund. Kon war nañ ko gën a jëmmal ba képp ko xamante ne dafa bokk ci organisation bi ak askan bi nu mu ci gisee ci boppam, ñu gën koo développer, gën koo organiser, ba képp koo xam ne am acteur nga rek nga mën ci dugal sa bopp, gis ci sa bopp.
Ñu wax ci ndam bi nga xamante ni Serigne Mbacke Ndaw am na ko. Moom jël na ñetteelu prix wu ñetteelu compétition internationale jëm ci wàllum climat. Moom mi fi newoon meeru Mbacke nag di Serigne Abdou Mbacke Ndaw, di président Mouride Intelligence Laboratory. Moom daanu ko honoré 26 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal fële ca Biélorussie. Ndam lii nga xamante ni tamit Sénégal am na ko. Sénégal léegi jàpp leen ne bokk na ci Organisation internationale de l'eau. Ministre Mabouba Diagne moo demoon fële ca Arabie Saoudite, nga xamante ni mooy Arabie Saoudite mooy bi gi ngànk kuréel googule, teewal fa Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh Tidiane Dièye dina tàngoom daal dina xaatim nag ni ki démb.
Dina ko xaatim ni ki démb. Kon Sénégal bokk na ci. Mu mel ni ci Afrique ñaari réew rek, Sénégal ak Mauritanie, ñoo nekk ñaari réew pays fondateur ci statut ba pare bokk ci Organisation internationale de l'eau. Daañ ci ñàkkul daañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar.
RFM Sport.
Sport bi ñu ànd ceeg Mohamed Diop.
Mbokk yi, dañ koy tàmbalee ak finale Ligue Europa Conférence. Nicolas Jackson ak Chelsea jël ndam li gannaaw bi nga xamee ne dañ daan Betis Séville ci àllarba ji 4 bal ci 1. Nicolas Jackson dugal benn but bi ñu jogante 71e minute de jeu, mi tax kon Chelsea doublé mise bi gannaaw bi nga xamee ne Youssouf Sabaly ak équipe am ñoo ubbi woon caax yi. Nicolas Jackson nag mooy premier Sénégalais buy yëkkati trophée bi nu mel, muy ñaareelu trophée ci saison bi ci Sénégalais yi, gannaaw bi nga xamee ne semaine bi ñu weesu Pape Matar Sarr ak Tottenham yëkkati woon nañ Europa League bi. Wax ci huitième de finale Coupe de la Ligue fii ci Sénégal, ci stade Djibril Diagne ci àllarba ji ca Déni Biram Ndaw, Génération Foot moo fa doon dalal AS Douane ba noppi daan ko ci séance de tir au but yi, 4 tir au but ci 1 pour waa Génération Foot. Temps réglementaire bi nag zéro but partout la woon. Moustapha Seck moom la ñuy teewlu, mooy entraîneur bu Génération Foot. Ñu teewlu ko kon ak Moustapha Fall.
Parce que ñu xamoon ne nekkuñu ci compétition bi nga xam ne comme formule départ bi championnat la woon. Donc dañu eggoon ci phase bi nga xam ne da ngay gagné, continuer, ñu gagné la nga toog. Donc raison pour laquelle ñu préparé en conséquence ci loolu. Bi ñuy joué pàcc bu njëkk bi nag, xaw na am équilibre tuuti, mais deuxième période bi ñëwee, ñu gis adversaire bi reculé, ah, ñu gën ko songu. Donc amoon nañ ay
Da nga jàpp ni Douane dañu reculer quoi ci deuxième mi-temps bi.
Oui, je pense que soo xalaatee cette année match bi nga gis bu baax li ma la wax. Donc option la, ça peut être une option par rapport Mais tout compte fait, ça nous a permis d'instaurer le jeu.
Stratégie quand même. Dañu reculer.
Le jeu dans la zone adverse. Donc on a am nañ sax ay possibilités scorer, mais malheureusement dañu xaw a yàkkamti ci yenn situation yi. Donc di encourager xale yi, di leen féliciter. Donc di leen xamal ni comme ni ñu ko faral di waxee, coupe bi centre bi gagné gu ko. Donc nekk ngeen génération boo xam ne am ngeen opportunité bi, am ngeen nekk ngeen ci yoon bi, donc yéen a ko war a jox centre.
Léegi ngeen qualifié en quart de finale, mën nañ xam Génération Foot lan mooy objectif am ci?
Waaw, mooy li mu wax léegi rek, Génération Foot coupe bi moo ko manqué. Donc su ko mënee am ren day jël. Et je pense que xale yi chaque jour dañ leen dëkkal seen nopp et ñu kon di liggéey, kon di liggéey.
Moustapha Seck moo doon addu ci micro Moustapha Fall. Yeneen résultat yu àllarba ji ci huitième de finale retour bu Coupe de la Ligue bi, SMA qualifié moom tamit gannaaw bi nga xamee ne dafa daan AGEL 3 bal ci 0. Niki Sonacos mi nga xamee ne mook Casa Sports dañ def ci àllarba ji match nul zéro bi partout, waaye ci match aller ba Sonacos moo amoon ndam. Kon Sonacos di dem ci quart de finale yi. Jeexale tournoi UFOA ci jigéen ñi, ca Nouakchott lañ koy amalee. Jamono ji ñoo ngi ci stade demi-finale yi. Tey nag Sénégal di jongante ak Libéria ci demi-finale yi, kon bu 19h jotee ci waxtu timis bi. Muy loo xam ne kon entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal ci conférence de presse d'avant match bi doon amal ni ki démb, mu ngi ci firndeel ne am nañ bu baax a baax taxawaay ngir dem ci final bi. Ñu teewlu Mame Moussa Cissé kiy tàggat gaynde yu jigéen yi ci football ak Soda Thiam.
C'est un match demi-finale qui vous donne.
Match demi-finale la boo xam ne daanaka final lay gën a nuróol, waaye dinañ ci dem ak même état d'esprit comme yeneen match yi niñ ko doon defee. Am nañu suñu style bopp ak suñuy principe yoo xam ne noonu la ñuy footballé, te loolee la ñuy wéyal ba tey. Boo xoolee suñu match yëpp ci noonu lañ ko joué, maanaam bañ xeex. Dañ fee ñëw bu fekkee ne sax jéem nañoo tourner équipe bi yëpp, maanaam joueur yëpp di jouer, waaye ba tey niñ doon jouer ci noonee la ñu nekk ba tey. Dëgg la, ci match yu mujj résultat bi ñu am du loolu lañ doon xaar, ndax li ñu bëggoon dëgg mooy ñett match yëpp ñu am ci ndam. Waaye xam nañ ne ñi ngi fi, te jàpp naa ne équipe yu bëri teg nañ ñu gët, ba tax na xam nañu tamit ne suñu benn match du yomb. Waaye ci ñun la dépendre ñu gën a yokk suñu niveau de jeu ba nga xam ne dinañ imposer suñuy adversaire li ñu bëgg, maanaam ci wàllum rythme, wàllum intensité, ngir ñu mën a gagner bile match.
Pouvoir gagner ce match-là.
Maam Moussa Cissé ay kàddoom. Kon ki nga xamee ne mooy Amadou Sabar Ba moo ñu doon dimbale ci wàllum tekki gi. Mame Moussa Cissé doon addu ca Nouakchott ci micro Soda Thiam. Beneen demi-finale mooy njëkk a am diggante Mali ak Sierra Leone bu 4 waxtu ci ngoon jotee lay doon. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii lañ leen andiloon ci xibaaru tàggat yaram yi.
Mohamed Diop, jërëjëf yow itam. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ci yem. Dafa pàttali 40 fan gannaaw Pâques, 10 fan gannaaw Pentecôte, ci alxames gi la chrétien yi di màggal Ascension.
Feet la buy mandargal yéegub Yeesu Krista ca asamaan gannaaw ba mu dékkaliko. Tabaski, 7 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal ca lay doon. Commission bi séntu weer wi ne démb nag weer wi feeñ na ci ay gox yu bari te wute. Sénégal bi ñu bokk mooy turi mouvement bu bees bi meeru Dakar ba woon di Barthélémy Dias lancé démb. Mu mel ni sëy ba tas na digganteem ak Khalifa Ababacar Sall. Barthélémy Dias nag xàll yoonu boppam tey woo ñëpp ngir ñu ñëw jàpp ci combat bi, ndax ne li mu gis moo di liy bax Sénégal xeeñul neex. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, ci technique bi Abdou Thiam. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Ñu bàyyi leen ak ganu xibaar yi di Mariama Mbodj Diallo, moom mooy coordonnatrice cadre intersyndical de l'informel. Bokk na ci li mu waxtaan ak Amadou Sabar Ba, réforme gi ñeel code du travail.
RFM.
Ganu xibaar yi.
Jërë ngeen jëf ci teewlu programme rajo Futurs Médias. Gan gi Mariama Mbodj Diallo, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Ba.
Ngay coordonnatrice cadre intersyndical sectoriel bu informel, mu ëmb juróomi syndicat sectoriel yi nekk ci wàllum économie informelle. Waxtaan wi ci loolu lañ ko bëgg a sukkandiku sax, ci wàllum secteur informel ak réforme code du travail bi nga xam ne nguur gi moom moo ko woote woon, wax ko ne dina ko def. Laaj wu njëkk wi tey ji, lan nga jàpp na ne moo tax ñu war a réformer code du travail bi?
Monsieur Ba, jërëjëf, macha Allah. Mais li ma xalaat mooy état ci Sénégal ci boppam moom moo jël initiative réformer code du travail am. Mais bi muy réformer code du travail am, travailleur formel yi la doon réformer, seen ay préoccupations. Mais boobu moom fàtte na ni travailleur informel yi aussi ñoo occupé 90% wu travail au Sénégal. Mais ci biir loolu informel aussi am na ay syndicats yu mu boot, yu nga xam ni que syndicats yi nekk ci métier yëpp la: agriculture, transformation, commerce, transport, nu mu tudd ak transport, mais ak artisanat. Donc ça veut dire que presque ëmb na liggéey yëpp. Ci biir loolu ñu demandé état bi ne ko travailleurs informels yi, wax dëgg Yàlla, am nañu trop ci Sénégal, ndax bu ñu représenté 90%, kon sakkan nañu. Ñu koy demander vraiment jël ñu en compte, parce que travailleur informel amul protection sociale. Pour amul couverture maladie, amul sécurité sociale, amul retraite, amul aussi ay impôts aussi. Naam, li muy fay mooy impôts yi mu xamul lay fay. Donc loolu yëpp buñ ko ëmbee, arrangé wu ko, arrangé wul aussi état bi. Ça veut dire que ñu toog waxtaan ba ñu mën a régler problème bi globalement, ci intérêt Sénégal lay bokk. Kon win-win lay doon. Ça veut dire que état bi dina régler problème pour mën a jot yenn impôts yi, mën a jot contribution wu informel pour couverture maladie, aussi dimbali informel aussi ba mu mën a faju, parce que loolu couverture maladie systématique, nu mu tudd, c'est normal ci réew. Et puis permettre ko aussi mu am sécurité sociale pour njabootam. Loolu aussi dafa am important ñu demander ko état ba pare aussi apporter ko peut-être quelques solutions pour bu fekkee ni que.
Solution yooyu sax, baal ma, des ci ñëwaat, waaye wax nga lan moo waral tey jii nii ngeen jàpp ne réforme yooyu dañ koo war a def, Mariama Mbodj Diallo. Waaye déjà fi ma bëgg ñu taxaw fa rek, économie informelle ban taxawaay la am ci koomu réew mi? Maanaam tey jii nii ban place la ci am ci suñu koom?
Non, mais économie informelle ban place la am ci koomu réew mi, c'est important. Dëkk boo xam ne 10% ñoo formel, 90% ñoo informel, même boo ko réglé wul pour tënk ko ci benn cadre légal, mais sottiwul. D'autant plus que fii ku fiy liggéey ci réew mi mais de façon informelle, économie informelle moo koy jur. Am na aussi prise en charge yoo xam ne informel moo koy jur, moo koy réglé, parce que emploi yi fi am yëpp mais informel. Kon loolu lu am solo la. L'essentiel que mooy dañ ci war a xalaat ba nu ma tudd encadré ko ba mu nekk ci statut boo xam ne aussi ku nekk dina ci gis boppam.
Statut bu ne ku nekk dina ci gis boppam. Tey jii yaa ngi doon wax léegi ay saafara, ma dagg la ci sax. Yow lan nga jàpp ne tey jii nii moo war a nekk saafara si nga xam ne bu ñu ko defee ci yooyu la réforme, ñi nekk ci secteur informel bi dinañ ci mën a gis seen bopp?
Mais réforme yi nga xam ni que buñ ko defee, secteur informel dina ci mën a gis seen bopp.
Dañuy état bi nu mu tudd mu ubbi benn guichet pour nu mu tudd économie informelle. Guichet bi day am ñeenti bunt. Benn bunt bi dafay jël couverture maladie, ça veut dire que ku bëgg faju faju. Beneen bunt bi day jël sécurité sociale, ça veut dire que koy liggéey ba nga xam ni que peut-être nekk nga jigéen mën a da nga war a am dem am ay doom bi ma sécurité sociale jël la en charge. Ñu ni aussi am na beneen bunt boo xam ni da ngay liggéey ba nu mu tudd ba màgget doo am retraite. Ñu ni secteur informel naam dina fay impôt, mais impôt bu mu yëgul lay fay. Donc nu mu tudd secteur informel aussi di fay impôt. Muy ñeenti bunt yoo xam ni que xam nañ ni que dañ ci war a dëppoo, mais bëriwuñu xaalis, ça veut dire que suñu koom nu mu tudd doyul, parce que suñu koom tey mën na ne am, ëllëg mu ñàkk. Léegi ñu xool ci weer, natt ci 6 weer, ñun ñaa kenn ku nekk ñaata lay gagné par bés. Bu ñu xamee ñaata lay gagné par bés, dinañ mën a wax ñaata lay gagné par weer. Ñu xayma ci biir koom boobu mu am ñaata lañ ci mën a dagg jox ko guichet boobu. Mais guichet boobu dañ ko koy jox parce que comme ñun ñooy dawal suñu bopp, ñu dund au jour le jour, amuñu jot di daw di cotiser ci sécurité sociale, di daw di dem IPRES, di daw di dem couverture maladie CMU, di daw di fay impôt. Dañuy waxtaan ak état bi ne ko natt nañ ni que kii fayeeku 50 000 par weer, booy seet peut-être mun na am 4 000 la mën a cotiser par mois pour nga jëlal ko lépp. Mais day jël 4 000 yi ñëw jébbal la ko, jox ko guichet bi, guichet bi jox ko numéro mu am lépp. Mais guichet bi léegi état bi mooy seet fan lay dugal ci 4 000 yi 1000 francs, fan lay dugal 2 000, ak fan lay dugal 500, ak fan lay dugal beneen 500. Loolu moom dañ ko plaidoyer bi ñun liggéey nañ ko ci 12 at, tuutiwul de.
Déedéet.
Juróom benn xob yooyu 12 at lañ ko liggéey, jébbal ko état bi. Léegi kay li des mooy que état bi mu créer benn cadre de dialogue bu ñu mën a permettre ñu mën a toog waxtaan ba juboo ci kàddu, ku nekk doxal kàddu gi. Moom wax dëgg Yàlla moom moo war a faj doomi réew mi, que ce soit travailleur ak non travailleur. Léegi charte yi ñuy jaar ba faj ko selon am-am nit ki, ñu seet nan naka lañ koy tënkee. Charte yeneen yi pour sécurité sociale, ñu xool naka lañ koy tënkee. Kuy liggéey ba aussi mënatuloo parce que jox nga sa doole sa réew, aussi am na loo xam ni sa réew war na la ko delloo, mais aussi am na sa contribution boo ko war a def, moom mu xool naka la koy tënkee. Réew mi aussi buggu ba ko woon sax tudd, am nañu ay minéraux yu fi nekk, am nañu tuuti pétrole, am tuuti gaz, am tuuti plutonium. Donc ñu seet comme nañ ko waxee woon rek, kenn mënul dem ci buntu kër bu nekk di ko jox sa wàll ci mbir mi, mais am na nuñ koy tënkee ci dëkk bi. Ça veut dire que jël subventionné couverture maladie à un taux, subventionné éducation, subventionné yenn pàcc yoo xam ne que dina permettre économie informelle nekk ci nu mu tudd ay anam yu mucc ayib, te état bi di sonn, moom di sonn.
Laaju mujj, gis ngeen ci ak ubbeeku goo xam ne état bi am na ko ngir loolee yëpp mën a antu?
Ñun bu fekkee ne dañu bind suñu plaidoyer, dañ ko war a jébbal autorité yi nga xam ne que moom la fi état bi teg pour ñuy toppatoo loolu. Bi ñu njëkkee commencé, jox nañu ministère du travail, jox nañu premier ministre, jox nañu président assemblée, jox ministre de l'artisanat, jox ministre de la femme, jox délégué chargé à la protection sociale. Ministre du travail nag moo njëkkee, PM ak nu mu tudd assemblée nationale. Assemblée nationale naam yónnee nañu tontu, PM yónnee nañu tontu wax ni que suñu préoccupation yu ñu yore jël na liñ ko jox, jébbal na ko ministre du travail. Naam joxoon nañu ministre du travail, mais loolu dal na xel, nee na jox jébbal na ko ministre du travail pour mu jël suñu préoccupation. Léegi nag ñun ñu ngi déglu ministre du travail pour mu wooñu ñu mën a waxtaan pour trouver ay solution ci problème boobu. Ñun aussi dinañ continuer comme ni ñu ko defee tey, liggéey ci communiquer ci plaidoyer bi, sensibiliser secteur informel davantage, bien que il a été sensibilisé parce que liggéey bi ñu liggéey ñun ñëpp ñoo ko àndandoo tënk liggéey ko, seet vraiment mbir mi nu muy nu mu tudd entouré, mais ci sama xel mu gàtt. Parce que bu fekkee ni jox naa la ab liggéey, ab tënk, su la soxalul doo ko jël di ko jébbal ministère ba nga xam ni que moo ko war a toppatoo, ne ko nee naa ko mu liggéey ak yéen pour jël seen ay préoccupations. Kon nag dama naan wax dëgg Yàlla am na ci yëg-yëg, seet naka lañu mën a régler problème boobu. Néew ma nag day régler, mais quand même loolu dal na xel. Bu ma fekkee ne dama la yox sama tiis, nga ne ma demal ci kii mooy régler tiis boobu, ngeen seet naka ngeen koy régler, loolu je me dis que avancement la.
Njort la, njort wu rafet la.
Waa njort naa ci njort bu rafet, macha Allah.
Mariama Mbodj Diallo, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi lay gërëm, monsieur Ba, macha Allah.
Di fàttali ne yow yaay coordonnatrice cadre intersyndical sectoriel bu informel bi nga xam ne juróomi syndicat ñoo ko ëmb. Leen doon ci waxtaan, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup madame.
RFM.
Radio Futur.